Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, noo ngi jaal Sénégal yëpp, di jaal particulièrement Laayeen yi, di leen jaal xalif général bi fi jóge, di leen ko jaal, di leen wax ne Yàlla na ko Yàlla jéggal, yërëm ko, xare ko àjjana te tax ñu ci ay barkeem. Yàlla defal Sénégal jàmm. Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg yàgg baax, saxal fi suñu mag ñi, Yàlla na fi jàmm rek yàgg. Waaw, di jaal Laayeen yëpp, di jaal umma islamique. Léegi les gars, ñu waxtaane waat réew mi.
Naby Vision.
Parce que réew mi dafa am lu fi xewoon quoi. Man damaa yaakaar nit ñi des fois dañuy xaw a fàtte. Nañ fàttali ko tuuti ci ginnaaw, ay at ci ginnaaw. Bon, ñii tey ne fi nekk opposition, tey ñoo nekkoon au pouvoir, ñoom ci ñoom Abdou Mbow Kili, ñoom ñoo doon daw di dem kër kilifa diine yi di toog, maanaam di wax kilifa diine yoo xam ne, xam nga ay mag mag ñoo xam ne duñ seetaan télé, mag ñoo xam ne lu bare xamuñu ko. Bon, c'est vrai, kër kilifa diine yi am na façon entourage bu ne ñoo doon dem ak malgré seen xaalis ak seen lépp ak li ñu yoroon appareil état bi di ko utiliser contre Pastef. Ñoom ñoo doon dem kër kilifa diine yi di leen wax ni ñii ay salafiste lañ, ñii gëmuñu tariixa yi, ñii gëmuñu. Tey li waral loolu mooy Ousmane Sonko tak bi mu yëgee ni xalif généralu Laayeen yi dafa wàññeeku, lépp lu mu doon def da ko bàyyi, parce que dafa doon dem assemblée tey ci jeudi bi, alxamis bi, waroon daje député yi pour question orale. Bon, ay question ñu posé ko, ay question sur actualité, ñoom ñu posé comme député yi. Bon, la assemblée aussi, c'est le lieu pour faire de la politique. Mais Ousmane Sonko bi mu yëgee ni xalif généralu Laayeen yi tey, Pastef au pouvoir dañoo arrêté seen lépp, jaale sénégalais yi, jaale Laayeen yi, def lépp. Tey opposition boobu ñi nekkoon au pouvoir démb doon jaxase ñii ak Laayeen yi, tey ñooñu dara, xalif généralu Laayeen bi moo wàññeeku, dara terew leen a def seeni mbiru politique. Def nañ seen conférence de presse malgré xalif généralu Laayeen bi wàññeeku na. Ñoom Abdou Mbow ak ñoom Thierno Alassane Sall ak ñoom ñëpp def nañ li ñu bëgg def, yëgaluñu ko seen yaram.
Naby Vision.
Maanaam ñii comme ñu dëkkul Sénégal, comme beneen Sénégal lañ ne ñoom yëgaluñu ko seen yaram, comme ñuy kukkali askan wi la, comme ñuy saboté. Maanaam saboté gi ñuy saboté dem na ba ci ñoom même xalif généralu Laayeen ni bu wàññeekoo, lépp lu ñuy def mu ñu ko bàyyi. Parce que Abdou Mbow ciy waxam da ngay dégg mu ca conférence de presse ba mu toog mu ne près Ousmane Sonko dafa doon ñëw assemblée. Mais Ousmane Sonko bi mu waree ñëw assemblée, ñoom yëg gis nañ ni Ousmane Sonko annulé na affaire bi. Mais annulé na mooy tegu ci li di waral mu annulé mooy nangu ko wax, mooy xalif généralu Laayeen ni moo wàññeeku. Donc yëg na ko Abdou Mbow ca conférence ba ñu presse ba ñu nekk, yëg nañ ko, yëg nañ lépp lu fi xew. Léegi ñoom malgré tout ça, Sénégal na laaj na ñëpp jël note. Ñoom malgré tout ça terew leen a def seeni affaire, seen conférence de presse, Thierno Alassane Sall y compris, ñoom ñëpp. Donc ñii moo lay won ni réew mi ñoru leen, askan wi ñoruñu leen, ñoom saltel moo leen ñor, saltel di saltel ba bis boo xam ni ku doy ni xalif généralu Laayeen ni wàññeeku, ñoom ñooy wër kër kilifa diine yi nii. Yéen kilifa diine yi tey booy boo ngeen jël note ci wàññeeku xalif généralu Laayeen ni, ngeen xool ñan ñooy ñan, parce que tey ñi leen di wër di leen kalaame si tey, ñooñu ñoo mën a toog ab kilifa diine wàññeeku ci askanu laay, maanaam xalif généralu Laayeen ni wàññeeku, ñoom ñuy def seen show politique. Abdou Mbow ci boppam moo ne Ousmane Sonko annulé na ko. Léegi nag ci biir annulé boobu, man bon am naa ko ma doon échanger benn journaliste quoi, benn journaliste doon nañ échange, mais ci biir échange bi nee naa ko, waxoon naa ko ne ko le 10 heureusement bon xam naa xaw ma am lu may wax sax, mais bon sant Yàlla bi li amee. Mais xamoon naa, newoon naa ko opposition bi ma xam nii, maanaam Ousmane Sonko muy taxawaat assemblée, dañuy daw, du ñëw, dañuy daw.
Naby Vision.
Mais ñoom si seen conférence de presse wane woon nañ ni dañ doon daw malgré tout ce qui s'est passé. Bon, heure maanaam li fi xew mooy xalif général bi, maanaam li mu wàññeeku ñu annulé ko. Bon, c'est-à-dire affaire bi c'est reprogrammé pour une date ultérieure boo xam ni le 14 la encore, te le 14 xam naa ne dañuy daw. Te malgré tout ça Ousmane Sonko daw ak ñàkk a daw ak taxaw, di ngeen dégg Ousmane Sonko. Sonko moom li muy wax di ngeen ko dégg, te Sonko dina leer nañ ci seeni nopp. Daw ak ñàkk a daw du leen tere dégg li ngeen war a dégg. Bon, parce que li fii li ñu war a def dañ koy def. Yéen yéen a doon wax naan da ngeen di dajeek ñoom, da ngeen di dajeek moom, mais boo leen tëggee ndaje mi da ngeen di daw, da ngeen di daw.
Bon, ñu sant Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi, di sant Yàlla bu baax. Bon, di waxaat, man maa ngi waxaat ci kaaw Ndeye Khady Ndiaye, parce que kaaw Ndeye Khady Ndiaye, c'est un cas très sérieux et cas yu successif la, cas yu successif la. Mooy man avant may gis Ndeye Khady Ndiaye, gis naa Pape Mamadou Seck, gis naa aussi gars yi di wax docteur Alfousseyni Gaye, gis di gis di gis di gis. Il faut aussi gars yi ñu waxtaanaat, il faut am ñuy jàppale Ousmane Sonko, ñuy dimbali Ousmane Sonko, gars yi wër Ousmane Sonko di jàppale Ousmane Sonko. Xam nga mbir mi projet la woon, c'est vrai, kenn ku ne am na lu mu ci def, mais dafa am ñoo xam ni ñoom ñooy maillon fort projet bi. Maanaam ku mel ni Ndeye Khady Ndiaye, c'est-à-dire c'est vrai, jigéen la, jigéen la, jigéen joo xam ni psychologiquement Ndeye Khady Ndiaye dañ ko war a assister ci lépp. Donc Ndeye Khady Ndiaye tey gars yi ñi jëlee en charge, maanaam ñi dee, ñi faatu, bon moom muy laaj reconnaissance boobu. Tey koo xam ne maanaam barki alxuraanul karim mënoon naa jaay projet bi. Tey li koy firnde mooy tey c'est grâce à Ndeye Khady Ndiaye li mu jaayu noonu sa joxe boppam. Pourtant boobu bu doon xaalis la, bu doon xaalis la, maanaam demoon ci Macky Sall moo gënoon yomb Ndeye Khady Ndiaye ñëw ci Pastef. Bu doon Ndeye Khady Ndiaye dafa yaakaaroon dara aussi. Bu doon dafa am lu mu yaakaaroon, maanaam jamono jooju amul dara lu nit di yaakaar, maanaam lenn rek la nit di yaakaar mooy taxawal dëgg, taxawal dëgg ba tey ñu mën a wax jub jubal jubbanti. Léegi ci biir jub jubal jubbanti jooju li lay wane Ndeye Khady Ndiaye li la war a tiital mooy liñ Farba Senghor, Farba Ngom ñàkk, maanaam Farba Ngom ñàkk liberté. Est-ce que yéen a ngi calculer tey Farba Ngom bu sóoroon ni, maanaam bu xamoon ni mbir yi fii la jëm, Farba mi proposé ay combien de centaines de milliards? Maanaam imagine mu génne woon mallette 1 milliard di ko jox Ndeye Khady, et pourtant Ndeye Khady proposé nañ ko lu ni mel, mu taxaw jàpp dignité am. Gis nga nit ñi, gis nga des fois wax day neex rek, gars yi bu tey neex ba gars yi fàtte démb, bëgg a jàppe ñenn. Gis nga nit da ngay xam nit, da ngay xam gor. Ndeye Khady gor la, dafa gore ba dee. Lii ñëw nii tey moom xaw suuf musu koo suur, mais li mu taxawal mooy dëgg, taxawal dëgg te Yàlla tax, taxawal dëgg te même bu doon Ndeye Khady dafa am lu muy jar tey, lu mu mënte jar tey, tey gars yi war nañ ko jënd. Gars yi waru, amul kenn ku ko war a mere ci lenn, amul kenn ku ko war a yedd ci lenn. Xam nga lu mu soxla? Assistance la soxla, soutenance la soxla, parce que tey Ndeye Khady ji liggéeyam ak jëkkëram, liggéeyu jëkkëram ak lépp ci la yàqoo. Mais c'est vrai, nit mën naa taxawal dëgg, mais bu daree dara taxawee yaa xayti na gars yi di gestu doomu aadama yi, parce que aussi nit am na nooy doxaleeg moom. Wax dëgg neex Yàlla, moo day mel ni gars yi doxaleeg tirailleurs yi français yi ñuy kaasa tirailleurs yi, loolu lay ndiru, day mel loolu lay ndiru, parce que projet bii bu mënee gis jour tey, c'est grâce à Ndeye Khady. Franchement, kenn ku ne nag libre na di wax nu mu ko neexee, mais Ndeye Khady Ndiaye tey kuy tudd projet bi du ko tey nag commentaire yeeg ku ne mën naa wax lu ko neex. C'est vrai, ñi naan kaan génnal ci internet bi génnal, mais am na nu ko gars yi doon gérer, nu ko gars yi, mais Ndeye Khady du jaay, Ndeye Khady du génne internet bi. C'est vrai, am na lu ko gars yi mën a critiquer, mais loolu dafa am ay kilifa yu waroon dox bu yàgg. Ndeye Khady warul woon yëg si fii, fii waru fi woon yëg si. Est-ce que épuisé wul moom canal yi mu amoon yépp pour dox ko ci suuf? Mais canal yooyu jotoo ci kenn, mais loolu moom moo nekkul yoon. Yaa xayti gars yi de leen fàttaliku démb, bàyyi leen di maanaam boo leen nekkee ci kaw di fàtte ñi tax ngeen falu ba pare. Boo leen nekkee ci kaw, boo leen xësee nekkee ci kaw di xaar ñi tax ngeen falu ñu song leen, ngeen woññeeku naan kii dafa dof, alors que dof boobu moom moo xaru joxe léppam pour lii mën a yëg si fii. Nañ génn ci yooyu, nañ génn ci yooyu yaa xayti, yooyu doxut.
Naby Vision.
Yooyu yii doxut. Ndeye Khady assistance la soxla bu ku ko mën a dimbali te Yàlla tax. C'est vrai, muy gars yi mën nañ ko génn ci réseau yi, mën nañ ko, mais loolu dafa laaj ñu jàppale ko, ab njàppale dëgg la laaj. Tey Farba Ngom mii boo ko laajoon, bu xamoon ni fii la jëm ak milliardam yii, barki alxuraan jaraloon na ko. Kon bu toll woon foofu mu xëpp Ndeye Khady ay milliardam yi, mais Ndeye Khady taxawal dëgg moo ko gënal ay milliards, wax dëgg. Mais Farba tey boo ko laajoon liberté bi muy wër pour di garantie immeuble yi, lan moo leen ko may? Kenn ko maye fii mooy Ndeye Khady Ndiaye, parce que jigéen lañ utilisé woon pour saraxa projet bi, jigéen taxaw défendre projet bi mooy Ndeye Khady Ndiaye. Tey Adji Sarr mi nga xam ne moom beneen côté bi la féetoo, taxawal ñeneen ñi di taxawal fen.
Adji Sarr, xoolal ci taxawal fen moom li mu ci gañe ak li nga ko taxaw, maanaam taxawaay bi nga koy taxaw, wutal koy garde ko, taxawu ko psychologiquement, taxawu ko ci lépp. Mais léegi Ndeye Khady moom mi nga xam ne moo taxawal dëgg, même amul ko kenn ku koy entretenir, amul kenn ku koy taxaw. Li ko gars yi di yedde ci mbedd mi, xëj na bu ko gars yi doon seeti di ko yedde ci suuf wala di waxtaan ak moom wala di ko nemmeeku. Yenn jëfin yi moo ñaaw, yenn jëfin yi moo ñaaw. Te yii di yoot nii bu dajalooyee ba bare, bu yàggee ci kaw la jëm, te bu yàggee day indi frustration askan wi. Nañ moytu yooyu, nañ moytu yooyu, nañ waxante dëgg te moytu yooyu. Léegi nag, dans tout ça, réew mi moom, réew mi ñun projet bi dañ koy aar, projet bi dañ koy aar, projet bi ñun sunu yëfu bopp la. Donc si biir entre nous, il est day am day jot bu ñu gisee loo xam ne du dëgg, ñu wax ne lii du dëgg, taxaw avancé, parce que loolu lañ loolu ñun loolu lañ àndewoon ci projet bi. Nit ñi nag nañ bàyyi bu ñu ñàkkee war a mën a ànd, bu am am jotee rek nga jàppee ña nga àndaloon ca ba ngeen ñàkkee, daan toogandox ñoom, daan mën a communiquer ak ñoom, daan mën a defandoog ñëpp ñooñu lépp, nga jàppee leen ay dof.
Naby Vision.
Loolu mooy pratiquement kaaw tirailleurs yi français yi, parce que dañoo jàpp ne ñii dañoo xam seeni secret, xam nañuy def, ñu ñëw fusiller leen. Léegi nag fii bu kenn fusiller kenn, nañ taxawaat. Ndeye Khady jigéen la, jigéen bu faible la, faible na, dafa am affaire faiblesse, ab dafa faible. Donc nañ ko assister sur tous les cas, bañ nag di ko ŋàññi ci internet bi. C'est vrai, des fois moom aussi nit la rek, nit la, day am fu muy toll bu épuisé ay canalam yépp, li mu xam la mën a def, li mu xam la mën a def. Mais koo xam ni xarum tabaski sax buñ ko ko yóbbantee, xarum tabaski sax buñ ko ko yóbbantee du ci jot. Mais loolu il est temps mu wax ko, mu yegg fa mu war a yeggee. Bu fekkee ñoom am na luñ ko doon assister wala luñ koy jox. Mais Ndeye Khady soxla na assistance psychologique, soxla na lépp. Yaa xayti, nañ ko jàppale, nañ jàppale soxna si te Yàlla rek tax. Voilà. Léegi dans tout ça nag, bon, mer lundi moom incha Allah, gars yi, opposition bi, que ngeen teew, que ngeen bañ a teew, bon, Ousmane Sonko moom dana taagu assemblée, dana wax ak yéen bu soobee Yàlla. Lu waaye di wax rek na ko wax. Léegi nag man maa ngi waxaat suñu kilifa diine yi, nañ jàngee ci lii nag. Njàngat maa ngi nii, njàngee ci lii xew nii, moo nag ci xalif généralu Laayeen bi wàññeeku. Tey ñi nekkoon ci nguur gi doon lay wax ñii ay salafiste lañ, salafiste yooyu tey ñoo taxaw taxawal seen lépp.
Naby
Ñee continuer di dérouler, ñee ñoo leen doon wax ne leen ñii gëmuñu tarixa yi. Léegi xool leen ñan ñoo gëmul tarixa yi.